Am na kilifa gu mag gu Sëriñ Tuuba xaadalawoo law maxtaarloo masa woolu. Ba mu ñëwee mi ngi fekk sëriñ bi ci diggante fii jumaa ji nekk tey ak armeer yi, muy bàgg di tari ay xasida. Ba mu jubee sëriñ bi mu ni ko faxla'na alayka innaka bil waadil muqaddasi tuwa. Fekk booba daa soli dàll. Gis nga sëriñ bi xaadalawoo la maxtaarloo ci teggin yi, li mu bëgg mooy ñépp wormaal sunu boroom subhanahu wa taala. Subhanahu wa taala amul bërëb, ba ci xaras fi mu ne nekkul bërëb boo xam ni da nga ko fay fekk, waaye léeg-léeg mu feeñal ak màggam ci jëmm wala bërëb. Su ko def bërëb booba wala jëmm jooju ku ko màggal day mel ni sunu boroom subhanahu wa taala lay màggal, naka noonu ku ko màggalul. Loolu la sëriñ bi xaadalawoo la maxtaaloo xam, te kii mu doon woolu xamu ko, te mooy ki ko ko war a xamal. Moo tax mu ni ko ci misaal, summil say dàll, ndax fii nga nekk màggug sunu borom subhanahu wa taala feeñ na fi lool. Wallahu alam.